Ne sëñ bi noonu la def, daldi wuti Mbàkke Bari, naka mu àgg daldi tàmbalee sanc. Waaye naka mu tàmbalee wàqanteeg jaraaf ya nekk foofu rek, dinañuy wàqantee ay ñagas-ñagas daal na cay feeñ lool. Ndax jaraaf ya foofu dañoo tàmbali di wax naa, ah nun dey am nañ ay doomi soxna yu fi nekk ak nun, waaye nag ñii de moom ni ñu tàmbalee mësuñu koo xam ci suñ doomi soxna yi nekk fii. Ñii kat dañoo dikk bëgg a nekk ay buur di nguur ci sunu kaw, waaye day duñ ko nangu de. Dañoo bëgg a nekk ay buur nangu suñ suuf si, waaye duñ ko nangu. Dégg nañu ba tàyyi seen mbir day ñi koy waxtaani, waaye kenn du fi dëkkee nun nii ñu fi bëgg a dëkkee, duñ fi am jàmm de. Yu mel noonu nga xam ne moom la sëñ Modou Bousso mii nijaay sëriñ bi doon séentu ne bu sëñ bi agsee faaw loola am fa, noonu rek la fa amee. Waaye nee na Yàlla moom su namee mbir rek daal di tëral saw ya nga xam ne mooy tax mbir maa am, ndax Yàlla daa bëgg a yëkkati sëñ bi ñëpp xam ne moo féete kaw ñëpp. Am na sax koo xam ne bu Yàlla bëggee wane baaxug waa ju baax da koy andilal ay añaankat ñu di ko añaane di wax ci mbiram rek, te loola ca la mbiram di yëkkatikoo bu ñëpp seen ko. Ne bokk na ci xéewal yi Yàlla xéewali sëriñ bi mooy rek awale ko fa mu awale woon ay gaayam, te loola mooy képp ku jóg dëgmal Yàlla, Yàlla dong dong ñor la, faawu Yàlla boole laak ay noon yoo xam ne dañu lay lor. Te kat suñu boroom la tax mu def loolu mooy day fiir ci ab jaamam, du bëgg jaamam ba geesu kenn mbaa lenn ku may moom Yàlla. Te xëy na su bàyyi woon jaamam boobee mu am jàmm ak nit ñi, loola mën naa am jeexit ca googa wet. Waaye Yàlla nag fiir ga muy fiir ci jaamam boobee bëgg mu féeteeg moom dong, nga xam ne moom Yàlla du ko bokk ak kenn kenn, loolaay tax nag muy xëpp noon yee ci kawam, tax jaamam boobu fu mu toll rek di dellu ci moom Yàlla te bañ a geesu keneen mbaa leneen. Ne nit Yàlla yu baax yi di ay waliyu, kenn ku ci ne Yàlla da koy may yaari leer, leer goo xam ne day nekk jalaal, xaw nur ak raglu di dàqe, ak leer goo xam ne day nekk leeruk taar di xëcce. Kon waliyu wu ne Yàlla da koy defal leer guy dàq ak leer guy ñor di muy ñëw. Leer gi dàq mooy tax ñi Yàlla narul ci ñoom texe, ñuy noonu nit ku baax kookee duñ gis ne am na jenn orma, dañuy jàpp ni sax du ab jullit boo demee di ko sikkal, di sikkal ay gaayam, di sikkal ay mbiram. Ñi Yàlla nar ci ñoom texe nag, leeru jamaal ga moo leen di ñor, dañu ñëw daanu ci kaw waliyu wa, gëm ko, bu jaral leen lu ne. Ni nga xam ne rek moom la gunóor yi def bu làmp bi tàkkee duñ ko tey di daanu ci kaw làmp ba, mbaa ay bëgg suukar, ñu wax bëgg suukar ni muy def bu gisee lu saf suukar daanu cay dee, ak ni weñ ñi def ci sobe. Ñi Yàlla nar ci ñoom texe noonu la ñuy daanoo ci kaw nit ñu baax ñooñee. Ñi Yàlla nar ci ñoom texee di nag ñooy noonoon teeg nit ñu baax ñooñee, di leen xëpp lu ne ci lu bon. Li ci ëpp nag nee na nit ku baax kooke Yàlla da koy aar ba noonam yooyee duñ ko mënal dara. Man naam nag coobare Yàlla mu bëgg a fayantoo ci noon yooyee tax mu may leen ñu mënal waliyu wa dara ci saahir rek, ne sax ci baatin moom duñ ko mënal dara, waaye ci saahir mën nañ ko mënal dara ñoom noon ya. Def nga ñu def nag nitam ku baax kookee loola ñu ko def te waruñu ko koon a def, ci la Yàlla jaare fayantoo ci ñoom rek. Ni mu ko waxee ne inna minal mujrimina muntaqimoon. Mu ñaan nag ñun Yàlla may nu jàmm ba nit ñu baax ñi nu bokk ci ña leen di sopp, ñuy ànd ak ñoom te.
Te bañ a bokk ci ña leen di noonoo ko woon gannaaw. Yenn sëñ bi ba muy door a àgg Jolof, ñu la biram demee woon moo ñam fekk Jolof, ñenn ña di ay doomi soxna, ñenn ña di ay ceddo. Nee na nag bi sëñ bi xasee nekk Jolof nag, te dongo yëg ne sëñ ba sanc na Jolof, ñoom ñëpp dañoo riirandoo daal di wuti sëriñ bi. Kenn ku nekk fa nga nekk da ngay seet rek yoon wu gën a jub ci yow nga fital rek, doo ci taamu yoon sàngam, fa nga nekk daal ngay fital rek yoon wu gën a jub ca fa sëñ bi nekk ci Jolof rek daal di koy dëgmal. Ñi nga xam ne itam dañuy sàkku ndimbal te xam ne buñ gisee sëñ bi rek seen aajo faju, ñoom ñëpp itam daal di fëx wut ci sëriñ bi foofee. Daa mujj Tuubaa as ba nga xam ne ku fi am gàllankoor rek nga fay gis. Nee na kon nag la ma waxtaane woon ak sëñ bi ci ku ñëw jaar fi man, su ma seetee ba mu war a jàll mu door a jàll, su yem ci man itam yem ci man, neen loolee dara mënu caa doxati, lépp daal di sooxe. Waaye nee na loolu Yàlla dogal mbirum sëñ bi Yàlla da ko réel réel goo xam ne ñu ne ko te nos ba ñu doon waxtaane. Nee nag xeeti ceddo yeeg ñi demee ne ñoom nag te nekkoon ci réew mi, koo ci xam ne masal ngaa gis dara ci mbiri sëñ bi, gis nga ne loola daa yokkoo yokku jëm ca kaw. Koo xam ne itam mësoo ci gis dara itam léegi gis nga. Ba noppi itam nag ñuy dégg bi sëñ bi demee Jolof na nga xam ne moom la ceddo yi nekkan Jolof doon waxanteem ak moom aka ñagasalaka noone nga weesoo woon léegi. Sëñ Mbàkke ne loolaa tax nag ñëpp rek fëx daanu si ci kaw sëriñ bi. Fal ne ceddo yi moom naka jekk dañoo yàgg ci réew mi te seen aada ji ñu yàgg doonante ci maama ki maamaat rek mooy yor seen gànnaay di dund ci alali baadoola yi. Nga xam ne baadoola boo xam ne rek am na luñ la meree mbaa ngir amul dëngoonte lu mu néew néew, mën nañ la songu nangu sa alal, buñ la dee rey ak buñ la dee jàpp yépp bañ ca dara. Waaye teewul nag am na yenn néeg yoo xam ne dañoo amoon nag ñoom jàmm akuk déggoo ba duñu leen laal. Te néegi sëñ Tuubaa bokk ca la bokkoon. Benn benn néeg yi mel noonu moom ceddo yi dañu leen daan ormaal, nga xam ne ku bokkul ci ñoom sax du tee boo làqoo ci ñoom rek ñu bàyyi la. Ay boo xasee génne benn benn famille yooyu daal nga xam ne leen daan ormaal daal moom ceddo yi moom seen mbir mooy rek dund ci kaw baadoolo yi na mu leen neexee. Dañu nangu seeni alal, mu doon rey borom alal ja it moo xam, waaye nee nañu tey jamono daa nga gis giir goo xam ne dañuy bari alal lool ndax yàgg doonante alal ji ci ay maam ak i maamaat, am benn bis ñu xëy rek duñu deseeti dara dara dara, ndax ceddo yi ñooy ñëw rek ne lël nañu alal ji dal yóbbu mu jeex, ci kenn mënu ci dara. Léegi nag ceddo yi jaaxle nañ ci mbirum sëñ bi, ndax sëñ bi néeg yi bokk naka jekk moom dañu leen daan ormaal, lu yàgg-yàgg duñu leen laal, ku ñëw sax ba làqu ci ñoom ñu bàyyi la. Nee nga dolli ci mbir moo xam ne tax na ceddo yi gën a jaaxle ci mbirum sëriñ bi, te loolu mooy ñoom ceddo yi ñemewuñu tubaab yi nga xam ne léegi ñoo yore réew mi. Xam nañ seen bopp ne lañu sañoon ci jekki-jekki rek song ab baadoo la def ko la leen neex, léegi sañatuñu ko, ndax booba dañoo nekkandi ay buur di def ko dindi. Léegi nag ay baadoola rek lañu yu sol mbubbi nguur, ndax tubaab yi ñoo leen fal ñu def ko dindi ci waawu tubaab yi, waaye du ci seen waawa te léegi. Loolu nag nee na tubaab yi français yi dañoo amoon lool ak yeewute, nga xam ne buñ dee door a colonisé am réew dañuy seet ña nga xam ne ñoo fa daan falu di def ko dindi, ñu bàyyi leen ñu mel ne ñoo falu ci zahir, nde du tee ca dëgg-dëgg ñoom tubaab yi ñooy def ko dindi, waaye nag danañ bàyyi ña falu woon ñu mel ne ñoo yore mbir ya ci zahir noonu rek ndax dalal xel ya. Loolu nag mel na ne ak xam politique la. Nee na ndegam gis nañu nag ceddo yi kon ñoo yore woon suuf si di def ko dindi, ah ñu xam ne kon ceddoo fi nekk ak doomi soxna, te ceddo yi ñoo yoroon naka jekk, kon nañu bàyyi ceddo yi yor réew mi.
Ba tey waaye sañ ñoo jekki-jekki defal seen bopp dara lu leen tubaab yi santut. Nga xam ne kon dañ daan def jekki-jekki daal ci baadoole yi nangu seen alal, doonte sax seen bakkan da cee desit, ñoo xam loolu léegi mënatuñ ko. Nee na ndegam ceddo yi seeni dak moom dem nañu ba mënatuñoo dal ci kaw jullit ñi nangu seeni alal nañ ko daan defe te ragal tubaab yee tax. Kon nee na faaw rek ñu jéem a ruuxale diggante jullit ñi ak tubaab yi, ndax tubaab yi may leen sañ-sañu jekki-jekki dal ci kaw jullit ñi nañ bëggee. Nee mi ngi lay yee fii ci ab sew-sew boo xam ne nga xamaale ko, mooy kat boo gisee ceddo yi ñu daa ruuxale jullit ñi ak tubaab yi naa leen ah diw sàngam de moom dee leen ko bàyyi xel ndax moom day bëggu leen yéen tubaab yi, mbaa diw sàngam day moom nangu wut a fay lemp bi ngeen di laaj, mbaa diw sàngam de moom séentu nañu fitna bàyyi ko ci wetam jëm si ci yéen, mbaa diw day moom day wuti ngànnaay di gànnaayu, mbaa diw day moom day wuti fas di war, mbaa diw day moom ni ko nit ñi déggale te leen ko moytu de, mbaa dal ci seen kaw, mbaa sëriñ sàngam day ni mu bari ay dongo, mbaa sëriñ sàngam day ni ko dongaam yi déggale, dañ koy màggal fonk ko ba nga xam ne bu leen newoon tàbbi leen ci géej gii ñu tàbbi ca. Ne wax yu mel nii moom la ceddo yi daan wax tubaab yi di leen ruuxale ak baadoole yi. Waaye fekk na li tax sëñ Mbàkke Buso di la yee ci loolu mooy da lay wan ne la boo gisee ceddo yi ñu daan ruuxale tubaab yi ak baadoole yi, maanaam dikk rek di jàmbat baadoole yi fi kanam tubaab yi, bul defee dañoo bëggoon tubaab yi jekki-jekki dal ci kaw jullit ñi raatal leen mu jeex. Déedéet, ndax ñoom ceddo yi lu bon bon ndegam am nañu pal, pal gi amul solo waaye moo gën bàyyi. Seen pexe yépp rek moo doon tubaab yi ne leen kon ba tey yéen ak baadoolo yi yéen a ngoog, yéen seet leen nam baax ngeen defe noona. Bu ko defee nag ñoom ceddo yi ñu daal di am sañ-sañu ku leen neex ñu dal ci kawam nangu alal nañ ko daan defee bu njëkk. Loolu la ceddo yi bëggoon, te nag yeewu teg tubaab bi moom bees na foofu. Ne tubaab bi français yi yeewu nañ yeewu gu toll ne bu ceddo yi ñëwee di jàmbat baadoola yi duñ daal di gëm rek lañ wax. Waaye nag nee na jëm bu fekkee dane maay ki lay xoolal lu ma gis lu lay lor ma ñëw xamal si la ko, ah bu la yàggee wax ne la nangam day nangam, nangam day nangam, nangam day moytu ko, nangam day taxawal ci mbiram balaa mbiram moo ëpp ay loxo. Bu la yàggee wax lu mel noonu moom ki nga xam ne nee na yow rek lay xoolal, ah nee na kon faaw du ñàkk bis nga déglu ko gëstu ba xam loolee mu lay wax ak waxaat rek nu mu demee. Nga xam ne kon ceddo yi ruuxale sëñ bi tubaab yi mësuñu caa jóg. Tubaab yi itam yeewu nañu waaye dañoo dem a dem ba mën ñu ñàkk a seet ba xam li ñuy wax ci sëñ bi nu mu demee. Li ci xaw a doy waar nag nee na mooy sëñ bi ñu waxal naa nangam ak nangam di ko ruuxale tubaab yi, tubaab yi mësuñoo toog ak moom, xamuñ ci moom dara. Te moom sëñ bi ci boppam àdduna jarul ko di miim ay tuumaak dara ak dara, ndax moom Yàlla kese la gis, gisul leneen. Te boole ci it gaa yu bon yooyu am yeewu te gu toll ne di wax tubaab yi naa leen su ngeen wattuwul day dana fetal jihaad na ko Cheikh Omar Al Fouti defe woon ci ban tolloo ci 1270 ak na ko Maba Jaxu doon defe di fetal jihaad te ban tolloo ci 1280 ak ki ñuy wax Ahmed Cheikhou Ba nam daan wax ne day fetal jihaad ca ban tolloo ci 1290. Ñu mel nii ñoom la ruuxalekat yi doon wax tubaab bi naa leen su ngeen wattuwut na ñuy defoon rek moom la Ahmadou Bamba mii di def, ku taxaw leen ci mbiram bala moo def na ñooñee defoon. Nee na ruuxalekat yi lii mu la wax léegi ci nuróole sëñ beeg sëriñ yooyu fi jaaroon rek ca la ñu jaare ba Tubaab yi ne kon war na noo gëstu mbirum Cheikh Bamba mi ba xam nu mu demee. Nga xam ne kon boo dee seet li waral sëriñ bi am leen teeg tubaab yi ci saahir moom mooy rek lii ñu la nettali. Waaye nag boo dee seet ci wàllu baatin moom da ngay delluwaat ci waxi sëñ bi ci boppam, mu waxal ne moom ak demam ci géej gi bu amutoon moom ci boppam dana soppikum nasaraan, xeetam wi soppiku nasaraan, ñu bokk dem ca safaan bu muy sawara. Yàlla mi nar nag moom ci boppam mu texe faw texewaale xeetam wi, moo tax mu ragalloo tubaab yi ba tubaab yi ragal ko, defe ne mën naa def na sëriñ soosee defoon ci fetal jihaad ba tax ñu génne ko. Ndax Yàlla mooy def rek moom bu naree mbir rek daal di def sabab say tax mbir mooma am. Ba tey boo delloo ci waxtaanoo Cheikh Abdou Lahad waxtaanoon ci li waral màggalu Tuubaa, da nga ci déggee li waral demuk sëñ bi ca géej ga. Ndax ba muy lixtikaaf foofee ca jàkka ji ca Daarul Xuddoos, muy jàkka ji Sëriñ Mbàkke Madina ja, te yonent bi feeñu ko, te sëñ bi gis ñooñee mu àndal muy waa ahlu Badar, te bëgg lu muy bokk ca ñooña, te yonent bi ne ko loolu moom day lu jafe loo xam ne bu ma sañoon yow doo ci dugg. Waxtaan wa jàll ba mu ko ne ah faaw kon ñu gaselaat sa noonu jamono, te it say boo daal di génn Touba, ndax Touba yaa ñaanoon ñu aaral la ko, te ñaan googa moom Yàlla nangu na ko. Ba Cheikh Abdou Lahad neen loolaa waral naka sëñ bi wari rek daal di bàyyi ko Touba dem Mbàkke Bari, ba Mbàkke Bari nag la bàyyi ko dem wuy ji tubaab yi ba tukki boobu ci géej gi am. Kon demuk sëñ bi ca géej gi akuk am lenteem ak tubaab yi yépp rek bu dee ci zahir mooy li nga xam ne moom nga jot a jàng ci dog bii booba léegi ñu koy wax. Bu dee ci wàllu baatin nag nga dellu ci waxi sëñ bi ci boppam nam leerale woon ci gannaaw ak kaset boobu nga xam ne ba léegi mel na ne ñu ngi koy teg ak tegaat, te Cheikh Abdou Lahad waxtaane woon ca li waral demuk sëñ bi ca géej ga. Moo tax moom mi taalif mu ne la daa fekk rek Yàlla dogal sëñ bi am leen teg tubaab yi, ndax sëñ bi am la mu bëgg. Mais dul ko nag loolu moom ku ne xam na ne sëñ bi aw ay du bàyyi ko ci moom jëm ci kenn kenn ku ne sam xel dal na ci sa digganteeg moom. Ay noonam sax xam ne ne aw ay du bàyyi ko ci sëñ bi jëm ci ñoom. Kon nag bul ko ndogalu bi Yàlla sëñ bi du am leen teg kenn kenn kenn, ndax sëñ bi moom gisul lu may Yàlla, bëggul lu may Yàlla, wutul lu may Yàlla. Kon nag keneen koo xam ne yow adduna kese nga bëgg, gisul lu may moom, sa digganteeg sëñ bi sore na sore gu toll ne diggante penku sowu mbaam ëpp ko. Am na leetar bu siiw boo xam ne ñu bari daanañ ko gis, sëñ bi di ci wax kilifa ga nekkoon dara naa ko li ngeen bëgg muy àdduna awma ci soxla, li ma bëgg muy Yàlla ak àllaaxira gëmu leen ko, amu leen ci soxla. Kon nag boo dee seet li da nga xam ne diggante sëñ bi tubaab yi mënoon nañoo bañ a jote dara, waaye nag ni ñu ko waxee rek Yàlla moom lu mu nar tëral sabab ya nga xam ne moo koy taxa am. Sëñ bi li mu bëgg yonent bi nee na ko dañ laa gaseeg sa noonu jamono, te loolu nga bëgg ci nga koy amee. Loolu rek kon ci dëgg-dëgg moo waral diggante sëriñ bi ak tubaab yi, moo waral ba tey ak tukkeem ci géej gi ak fu mën di jaar ak ñoom rek ba ni mu delloo ca boroomam. Ne dogalu Yàlla rek moo dogal sëriñ bi am leen teeg tubaab yi, waaye bu lu ko nag loolu gaa yi politique te àdduna rek soxal leen, ka ci gën a ndawe du am lu muy ragal ci sëñ bi bay jotee moom dara, rawante na nag kon ñu mag ñaa mag mel ne niti politique yi français yeeg ñu yeewu ñooñu bu ñu am leen tey sëñ bi rek dogalu bi Yàlla, waaye ñoo xam ne seeni intérêt laalantewul dara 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 ci zahir moom Yàlla rek leen di boole ba ñu jàppante. Ak it fi Yàlla jaarale sëriñ bi moom day dëggal rek la yonante bi waxan ne nit ñi ku ci gën a baax ëppale nattu ci àdduna. Nga xam ne yonante yi ñooy ëppale ay nattu bu ñu jàllee wàllu yi ku ci gën a baax ëppale ab nattu, bu wàllu yi jàllee gaa yu baax yi ku ci gën a baaxati ëppale nattu. Ndax nee na takk-takk bi nga xam ne gis nañ ko ci xeetu yonante bi mu ñëw rek te amul lu koy soppi, mooy ku ëppale ak gëm Yàlla àdduna gën laa wan gannaaw nga ëppale fi ay tiis ci li nga nekkee ci àdduna. Ak it la hadis ba ne woon ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kaafir, ku gëm Yàlla àdduna day mel ne ci moom ab kaso, ab yéefar nag moom àdduna mooy ajanaam. Nga xam ne aji gëm Yàlla moom bu amutoon ay tiis ci àdduna it teewul rek àdduna doon ab kaso ci moom, ndax buy seetloo ajana jëm jëm bu ëllëgee day mel ne kon àdduna ji mu nekkoon ab kaso la. Ab yéefar it lu mu am ay tiis ci àdduna day mel ne bu nekkee ci àdduna mi ngi ci ajanaam rek, ndax ku seet sawara wam jëm moom xam ne lu tiisu àdduna metti metti deesu ko jéem a tollooleeg daray sawaraw alaaxira. Kon nag ab jullit bu nekkee ci àdduna daj fi tiis yi toll ne yi fi yonante yi doon daj ak wàllu yi ak gaa yu baax yi, mooy wane rek ne yonante bi wax noonu la demee. Àdduna day kosog aji gëm di àjjana yi ak yéefar, te Yàlla nee na ñi gëm Yàlla toogal ko rek ñoo moom kërug alaaxira ga, moo ñooy am mucc ak texe ak sama ngërëm bu ëllëgee.